Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Ndiobène TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat, di leen dalal rek ci waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ci wàllu njàng mi. Tey nag dañuy dem ci benn dëkk bu ñuy wax Ngufat Diop. Ñoom nag seen résultat yi ren ci wàllu différents examens yi nga xam ne amoon na fa, dañ fa am résultat yu am solo. Moo taxoon tey rek ñu bëggoon a def taxaw seetlu ci njàng mi nga xam ne foofu mooy Ngufat. Kon dañ ci àndal rek ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Diop, moom la ñuy jëkk àndal ci waxtaan woowu. Ñu bëggoon rek Ibrahima, yow nga ñëwaat tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy taarixu école bu Ngufat.
Waaw, xëy na école bi ñu ko créé, suma juumul, en 1999, mais depuis loolu gis nañu école bi mi ngi évoluer. Chaque année mi ngi def ay résultats yu remarquable, wax dëgg Yàlla, parce que école bi formé na fi ingénieur, formé na fi ay enseignant, formé na fi ay professeur, formé na fi ay yeneen i kàngam aussi yoo xam te ne ci école Ngufat lañ génne. Te loolu yëpp njàng mi rek moo ko waral, ak détermination bi nga xamante ne ak motivation bi nga xamante ne si ni élèves yi am nañ ko, mais tamit enseignants yi am nañ ko bi. Waaw. École bi aussi élèves yi bari génn nañ fi aussi ak seen diplôme, parce que mën naa ne plus de vingtaine de élèves am nañ seen baccalauréat, ñii ñi ngi continuer seen étude, ñii ñi ngi def leneen. Plus de trentaine de élèves ñi ngi seen BFEM, ñi bàyyi nañ jàng, mais ñii am na ñoo xam si ñi ngi continuer pour continuer seen étude, te am na yaakaar dinañu dem ba am seen bac, am yeneen diplôme, parce que motivation bi rek moo ci am solo, te xale yi am nañ motivation. Waaw, am nañ motivation. Boo gisee sax motivation bi ñu am ci français bi, noonu lañ am ci arabe bi aussi, parce que arabe bi tamit mën nañu ñu bari ñu ngi seen diplôme, ñii am nañu certificat, ñii am nañ BFEM, te loolu lépp njàng mi rek moo ko waral. Kon ma nga gis ni kon école Ngufat mi ngi def lu résultat yu am solo daal, wax dëgg Yàlla mi ngi def résultat yu am solo.
Léegi gis nañ ni résultat ren yi am na solo trop, ndax mën nga ñu détailler résultat yi ren yi nan la demee?
Parce que année résultat dana baax, mais cette année ci moo gën a baaxati, parce que ren ji bac amoon nañ ci 11 candidats, 10 yi admis nañ, am nañ seen bac. BFEM bi su ma juumalee ñi ngi 100%, parce que dinañ ko am incha Allah, parce que amoon nañ 9 candidats, 6 yi am nañ premier tour, 3 ñi ngi deuxième tour. Am nañ yaakaar ci ñoom dinañ ko mottali. BFEM certificat aussi boo xoolee amoon nañ 21 candidats, 19 yi aussi déjà réussir nañ ko. Kon nga gis ni kon résultat yi ren wax dëgg Yàlla macha Allah am na solo. Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam. Ñu gën a ñaax parents yi rek, ñu ñaan leen ko rek ñu may ñu ko, ñu bàyyi xale yi ñu jàng, rawatina jigéen ñi, parce que gis nañ ni ñu bari dañu sàggane njàngum jigéen, parce que nee nañ jigéen njàngam du sore, parce que nii ak la, mais loolu ay wax.
Waaw, macha Allah, xam naa di ñaan rek mu continuer. Bokk na ci élèves yooyu nga xam ne am nañ résultat yu am solo, ki ci gën a ràññeeku rek mooy soxna Awa Guèye, moom mu am moyenne plus 16 ci li nga xam ne mooy wàllu BFEM bi. Awa, yow ban yëg-yëg nga am ginnaaw ba nga réaliser lu mel nii?
Ah, jour boobu moom, jour bi ñu tuddee sama tur, bettu ma woon, mën naa ni bettu ma woon, waaye mbégte mu mag laa si àndal, ànd see contentement bu rëy. Di gërëm aussi sama professeur yi nga xam ne ñoom ñëpp jàpp nañ si.
Nan ngeen dundee njàngum ren mi ak xëy na xaw na guddi tuuti, ndax li ko waral mooy Covid 19 bi, comme yéen nan ngeen si daan mën a réviser Ngufat?
Waa arrêté cours yooyu moom tooguma woon tëj kay yi, dama continuer woon di réviser, di def ay exercice. Métti woon na tamit ndax toog 3 mois jàngu, waaye tamit ña ngi ko doon gérer di def ay exercice ak.
Xëy na yow nekk nga jigéen ba pare réaliser lu mel nii, est-ce que yomb na pour jigéen mu def lu mel nii ci gox yu mel noonu, ak nan nga déggee ñi nga xam ne dañuy jàpp ni njàngum jigéen daal amul solo?
Waaw, man moom loolu gëwuma ko, parce que gis nañ jigéen ñu bari ñu continuer seen jàng ba Yàlla defal leen ci xewal. Loolu nag ñi koy wax ñiy topp tradition kii la rek. Wax dëgg Yàlla moom jigéen ak góor mën nañ léegi ñoo yem, parce que jàng mi fépp la yem. Xam-xam bi léegi dafa am solo, moo tax ma leen di ñaax ñu continuer jàng, amul jigéen.
Ginnaaw ba nga defee lii te xëy na njàng mi jeexagul, lan mooy sa bëgg-bëgg ci li nga jublu ci sa wàllu njàng mi?
Pour man sama objectif instant bi moom mooy nekk benn ingénieur, loolu laay ñaan Yàlla fi mu toll nii.
Waaw, kon xëy na njàng mi ngi noonu, boo koy def rek il faut am ñu la jàppale, ñu la pousser pour nga mën a àgg. Wante Mouhamed Diop moom jàpp na ni li ko may pour mu mën a am BFEM bi mooy ndimbalu ak coono bu metti bi nga xam ni waajuram yi moom lañ ko tegoon ngir rek mu réussir.
Loolu moom dañoo, d'ailleurs ñoom dañoo bëgg jàng que man sax na ma ci sonne, ndax man moom sama yaay toujours, chaque jour saa yu ma lee daf may wax demal jàngi ji. Heure bu ma demee terrain sax danaa ma demal jàngi ji, ndax moom dafa bëgg jàng moom. Te sama papa moom dafa sonn ci man moom. Ah moom lu ma ñaan rek dana ma ko indil moom, moo tax sonuma dara ci sama jàng.
Kon dañuy wax ni liir bu feccee rek yaay ja moo jàpp ci loxo yi, ba tax na waajur yi seen taxawaay ci ndaw ñi am na solo trop. Wante ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk élémentaire ñi ngi rafetlu ni nga xam ne njàngum arab ak njàngum tubaab bi ñaar yëpp noonu lay doxee fël ci fi nga xam ne moom mooy Ngufet.
Ci ñun 21 ñoo doon def, waaye 19 ñoo am. CFEE bi amuñu xaar, dañuy xaar entrée bi. Moom ña ngi jàng bu baax ci ñiy def CI ak CP yépp kay ña ngi jàng bu baax, ba parents yi sax dañuy wax xale yi ñu gën a jàng. Waaw, ci arab moom am naa ci diplôme, waaye 2019 laa ko amoon daaw ci kii.
Ngufet moom léegi moom yëpp a fi développé, ndax jàng arabe ak français ñoom ñëpp lañ yemale. Na nga koy amee si arabe bi moom, ndax daaw kii deux année 2019 moom laa am sama diplôme arabe, waaye xool naa ne résultat yi am na solo. Waaye nañ góorgóorlu rek, Yàlla moom boo defee dara mu jàppale la ci. Bu dee si français bi la moom, gars yi si wàllu CFEE bi gars yi ñu ngi ciy góorgóorlu nañ ci bu baax, ak wàllu BFEM bi daanaka buñ toogoon tuuti ñu Ngufet 100% la am, ak wàllu bac bi tamit gars yi gën nañ cee góorgóorlu. Ah, loolu moom mën naa la kaa wax ndax kii.
Français moom lañ yemale, ndax suñu waajur dañoo ñëw ni Ngufet franco arabe moo fi am. Bu ngeen xëyee jàngi français, bu ngeen ngoonoo ngeen gontoo fii.